Ab nañu door ak L'Observateur mi xëy dikk ak ñun ci toj toj ak tooxi doon ak deal bu kalaate ca hôtel King Fahd Palace. Yéen kaay bi nañu dilub 75 millions moom moo fa kalaate ci diggante daaf bu hôtel ba ak koo xamante ne ji ministère affaires étrangères lay liggéey. Ni mu demee mooy bañ fay organiser am ndaje forum sur la sécurité et la paix en Afrique, ministère affaires étrangères dañoo fayoon kon li nga xamante ne ji mooy facture ba. Waa ji ànd ak daaf bi ñu daal ciy jël 75 millions yoo xamante ne ji ba fi mu nekk nii retiré nañ ko, jële ko ci Banque islamique du Sénégal. Mais L'Observateur nee nañu ba fi mu nekk nii daal gisuñu fu ñu ko delloowaatee. Loolee nag yéenekaay bi xëy ci dal faram fàcceel ñu ko, leeral ko ba mu mat sëkk. Ñu dem ci feneen xool yi fa leneen, mu di Walf Fadjri mi dikk ak ñun ci président Yaya Jammeh mi nga xamante ne ji journal bi nee nañu ay opposant am ca Gambie ñi doon manifester te ñu mujj leen jàpp, ñi doon sàkk wàllu liberté ca réewum Gambie. Walf Fadjri nee nañ bu ñu moytul peine de mort moo leen di yor, ndax président bu Gambie lim leen di toppee moo di haute trahison, maanaam ay wor yu metti. Rewmi Quotidien xëy ak ñun ci Yaya Jammeh, autopsie la ko defal, maanaam jàngat na ko biir ak biti ngir xool Jammeh lan moo ko dal ba tax li mu nekkee ni mu nekkee ko. Ci gàttal, wax ju gudd gàtt mooy gisal na ko ñetti jikko yu raar ci doomu aadama, mais fañ ko mën a tënk mooy daal ci gàttal président bu Gambie di Yaya Jammeh wérul. Las xëy dikk ak ñun ci doomu Gambie bi nga xam ne faat nañu ko, mu bokk ci ñi doon manifester foofee di Solo Teneng. Dafa am ay mbokk ci diwaanu Ziguinchor. Laas nañu mbokkam yi nekk ci Ziguinchor ñi ngi sàkk kon ñu wax leen, leeralal leen kon seen doom jooje ana kan moo ko faat ak ci yenn anam la faatoo, ñu leeral ko noone ba ñu xam ko. Yëfi nag ma xewoon ca Gambie. Tchad, Direct Info fa la xëy yeewoo ak lu mu am nay document yu doy waar jëm rek ci waa France ak pexe yi nga xam ne ñoo ngi koy tekk ngir bëgg Idriss Déby Itno daal di des ca bopp réew bu Tchad. Journal bi nañu lu ne ñu ngi koy fexe. Ñi nga xamante ne ay opposant la ñu nekk ca Tchad jamono ji ñi ngi daw di laqatu ci ambassade yi ngir bañ kon ñu faat leen. Ma dellu si Sénégal, dem ci La Tribune, fekk fa njiitu réewum Sénégal di président Macky Sall ak audit bi mu fas yéene def jëmee ci ay ministre am. Li tax moo di dysfonctionnement di liggéey beeg ni mu yeexeek ni mu waroon a doxee te doxewu ne. Li tax Macky Sall kon bëgg a lijjantil yëf yi boppam, régleel ko boppam. Tribune moo ñu xibaar loolee. Le Soleil moom it xëy dal ci xibaar bi nañu démb la ñu jël boobu lee dogal ca conseil des ministres bi ñu doon amal, xam le ne léegi ministère bu ca nekk danañ la jox charte de qualité boo xamante ne ji sa doxin foofee nga koy tënk. Quotidien nañu yamu ca moom Macky Sall sant na bun jonn mujj gaaw ci yëf yi. Lan la ko gaawloo? Nee na réforme yi nga xam ne doon nañ ko def ci réew mi ñu daal di koy doxal, jëmmal ko, bu ko defee Sénégal di dox ci yooyu les réformes. Lii la Macky Sall bëgg ba wax na ko premier ministre bu Sénégal ngir mu lijjanti ko. Sud Quotidien xëye El Hadji Mamadou Diawo, ñu gën koo xam ci Mame Boye Diao. Waxtaan wu yàlla fa séq gaay yi moom Mame Boye Diao, responsable politique la ca diwaanu Kolda, fare ci APR, mi ngi liggéey ci impôt et domaine. Waxtaan na ci wàllu politique, tolluwaayu Sénégal, wàllu fisc bi, yooyu yëpp. Mais ci gàttal li journal bi xëyee ci xëtamu njëkk mooy li mu ne ñu booloo doon benn mooy mën a tax ñu moytu ab cohabitation atum 2017. Li muy wax mooy ci waa Benno Bokk Yaakaar. Ki jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, Moustapha Diakhaté, moo xëy ci enquête dina kaay. Diakhaté assène sévérité, maanaam lépp loo xamante ne ji soxal na mbirum Amsatou Sow Sidibé mi ñu ne dañu ko dàq ba pare te salaire am lu aju ci Assemblée nationale, APR Gambie ak ni muy doxalee lépp. Moustapha Diakhaté waxtaane na ko ak journaliste enquête yi. Barthélémy Dias ci Populaire, lan moo xew? Journal bi nañu ma nga ca caayay magistrat yi, ndax kër yoo xam ne ñoom magistrat yi dañu ko bëggoon a tabax, Barthélémy Dias moom moo arrêté liggéey ba, ndax nee na amuñu autorisation de construction, moo tax kon ñu arrêté ko. Yoonu yokkute la ñu wax. Libération nañu Omar Gueye, ministre de la pêche ak économie maritime, yokkute familial lay def, ndax ca ministère am ba benn gorom bu ñu naan Babacar Gueye di ab professeur PC ca Tamba, moom la Omar Gueye jël def ko conseiller technique ba noppi dénk ko benn programme bu ñu naan programme froid. Programme bi, Libération nee nañu deuxième phase bi toll na ci 9 milliards, Pap.
Merci.